Maaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Ba tey ni ñu leen ko waxee woon rek, mi ngi fi ba tey ci marché Xelcom, daal fii fekk si waat maman Ami Pouye. Waaw, mu daal di bokk tam ci regroupement des tailleurs. Moom kenn dootu ko présenté ci télé bi ndax macha Allah ñëpp xam nañ ko. Ba tax na ñu fekk ko tey place su liggéeyukaayam, ñu fas yéene koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar itam. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Ñu daal lay fekk tey ci sa atelier. Waa RTT TV daal def déplacement, daal di ñëw tey wàcc sur le terrain, daal di ñëw seesi leen. Nan nga gisee tam acte boobu tey?
Waaw, bi ma nuyoo waa RTT TV, nuyu leen yéen présentatrice yi, di kontaan trop ci acte bi ngeen def, ndax donte li ngeen joom bett, waaye acte bu noble la. Kontaan nañ trop ci télé bi. Télé bi daal ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax. Kontaan nañ trop ci geste bi ngeen def tey.
Macha Allah, télé bi yéen a ko moom, ba tax na télé des artisans la ñu wax, ba tax na yéenay borom. Lépp loo leen sumb rek dinañ ñëw incha Allah da leen ci accompagner comme nañ ko tàmm defee. Waaye itam dañoo nekk ci waajtaayu événement bu am solo muy Tabaski. Ngeen daal di nekk ci ñaw yi boobu ba léegi yéen a ngi si. Nan ngeen gisee ñaw yi ak tamit fan la ñaw yi toll, pare na wala pareegul, ak client yi itam nan ngeen dundee ak moom?
Waaw, ñaw yi ñu ngi ci di waaj Tabaski bi, coono gu bari rek, di wax client yi nañ tere ñëw seen jël seen ñaw yi, donte ñaw yi parewul. Ku parewul itam xam ne lu Yàlla dogal la rek, bu Tabaski passé ñu yeggalee la. Waaye ñaw yi métti na métti goo xamante ne client yi il faut ñu comprendre ñi ñëw, parce que toogaay bi metti na, liggéey bi metti na. Waaye comme ñoo ko sabablu ba bëggal ko suñu bopp, duñ def dara lu sant Yàlla, Yàlla may ñu kàttan ak wér rek bañ mën ko yeggale ci jàmm.
Maman Amy, ñaw yi nga jël xanaa dafa bëri, parce que bu ñu déggee ci say wax nee nga ñaw yi nga xam ne pare mën nañ ko mottali après. Est-ce que tamit client yi dinañu ci bàyyi?
Ah, dañuy comprendre rek. Xam nga Tabaski moom mooy loolu. Am na client yoo xam ne fin du mois bi la ñuy soog a indi seen i yére, dañ naan duñu am xaalis, te am na ñoo xamante ne mënoo leen a gàntu. Loolu tax dañuy comprendre rek, te xam ne ñun tamit donte sabab nañ mu pare, waaye xam ne yeex gay tax am na ñoo xam ne mooy loolu, duñu mën a pare, ñu muñ ko rek. Waaye bu ñu sagoon sago ñëpp pare, ñëpp pare ndoo, bu doon suñu sago loolu moo ñuy gënal. Waaye dañuy xam ne liggéey bee xaw a tar rek moo metti moo tax.
Est-ce que boobu ba léegi tam am leen ci ay jafe-jafe, ndax des fois clients yi dinañ ñëw andil la tissu, nga ñaw ko daal leen koy jox, ko defee ñun la joxuñu woon tissu bi, wala suñu tissu manqué na, wala suñu tissu des na? Nan ngeen di dundee loolu ak tamit ñi nga xam ne ñooy clientèle yi?
Waaw, clientèle bi moom da ngay xaw a comprendre rek, ndax xam nga nit ñi bokkuñu, nit ñëpp bokkuñu yem, nit ñëpp bokkoon yem sax nga ne waaye am na ñoo xamante ni dañuy doy waar doy waar goo xamante ni nii, waaye comme Yàllaa nga ñuy suturaal, ñu leen di comprendre dina baax, parce que am na ñoo xam ne dañuy indi ñëw daar daar, dañuy bëgg ñëw bi pare, su parewul mooy loolu. Waaye di il faut ñu comprendre leen daal, dañuy comprendre ante, ñu ñuy comprendre, ñu leen di comprendre, loolay am solo daal. Waaye ñuy wax rek ñooyu daal ku parewul daal mooy loolu rek.
En tout cas daal mi ngi ciy incité bu baax a baax, te incha Allah ñaw yëpp dina pare ba kenn ku nekk li nga fi am di nga ko daal di jël ci ameen ci jël bu am solo. Waaye tam bu ko defee ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo suñu téléspectateur de la RTT TV, ñu tàggatoo ba beneen yoon incha Allah.
Waaw, ñuy kontaan ci RTT TV parce que télé bi xam na ne ñun artisans yi ñoom ñoo ñun ñoo ko moom. Kontaan nañ trop ci RTT TV, di nekk au passage directeur bi Khadim Soumaré, di ko nuyu lu bari, di xam ne jox nañu gëdd daal, parce que li ngeen def acte bu noble la, ni ma ko waxee woon ci commencement bi. Kontaan nañ trop ñun waa marché Xelcom, kontaan nañ trop, di ñaan télé bi yal na dema dema dem ba jur yeneen i télé.
Ayca, kooku mooy maman Ami Pouye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, mu nekk fi nga xam ne mooy marché Xelcom. Waaye itam di remercier ki nga xam ne mooy tonton Baye Thioro, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Tonton Tafa Sow duñ ko fàtte moom tamit, ndax ñoom ñëpp ci marché bi lañ nekk, ak ñoom Tan Mati Ndiaye, ah ñoom Ndeye Mariam Thiam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di leen wax beneen yoon incha Allah dinañ ñëwaat ci yeneen facette, dinañ ñëwaat ci yeneen tournage itam fii ci marché Xelcom. Ko defee rek lañu andi lool ci seen waajtaayu Tabaski 2022 incha Allah. Ayca, bu ko defee rek ñu joxe dig daje incha Allah beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.